Suba bi na doon journée brassard de la liberté, mooy lii ma takk nii, nga xam ne parti bi da ko lancé woon, muy safaanu brassard électronique bi nga xam ne, bracelet électronique bi nga xam ne ñu ngi koy expérimenté ci Pastef kese nag, ndax dafa mel ni waa Pastef rek lañ koy takkal ci loo xam ne ci ay caaxaan la. Ñu ne ñun am nañu bracelet boo xam ne mooy bracelet liberté, ñu defar ko. Sénégal yi, macha Allah, tubarkalla, jib si parti bi fu nekk ñu koy laaj. Fi mu ne nii ay milliers milliers joxe nañ ko, te kenn ku ne boo ci jëndee benn màndargal bu wane ni ànd nga ak nun ci projet, waaye ñaar màndargal it buy wane ni jël nga sa contribution joxe ko parti bi pour dooleel parti bi, mooy 1000 francs bi ngay joxe. Mu doon loo xam ne nag dafa mel ni général leen ñoom dérangé nañ leen, ndax soo seetee communiqué gouverneur yemul sax ci manifestation yi, dem na ba suñu ndaw yi waa JPS nga xam ne ñu ngi def liggéey bu am solo, dem dugg ci marché yi di placer bracelet yi, commerçant yi di ko jënd, chauffeur si di ko jënd, ouvrier yi di ko jënd. Loolu lu muy ut ci communiqué gouverneur ba. Kon dama bëgg suba mu doon journée spéciale brassard, nga xam ne bracelet du moins, nga xam ne ci siège yi fépp, ci siège parti bi, ci marché yi, ci gare routière yi, na nit ñi dem jëli bracelet yi. Lii nag mooy pour journée ëllëg bi, waaye ci fan yi di ñëw, ndax duñu nangu Macky Sall tënkuñu ci li mu bëgg. Ci fan yi di ñëw, maa ngi jël à témoin Sénégal yi, dinañu déposer autorisation de manifester ci 46 départements wu Sénégal yi. Dinañ ko def, diaspora bi dina ko def, te bu boobaa nag, avec ou sans autorisation dinañu manifester, avec ou sans autorisation dinañu manifester, parce que nag lu ëpp tuuru, jàmm ñaar a koy dox. Lii mooy plan d'action bi, te dinañ ko gën a leeral, mais pour ëllëg wax nañ leen ni mu demee, ay ca des dinañ leen ko leeral. Ma ñëw nag ak yéen ci fi may tëjee, mooy lancer appel woo Sénégalais yi, waaye dama ciy ciblé ay composantes. Ba ci njëkk mooy moom mii di Macky Sall, ñu koy woo mu delloo ci xelam, féexal xolam, génne en gi mu jàpp ak rëy gi mu nekk ci moom ak coxor gi, waaye ak tiitaange yi nga xam ne moom lay noyyee suba ak ngoon, jàpp ni bu jógee fii suba ñu tëj ko kaso. Delloo ci xelam te xam ni 7 weer yi di ñëw, lu xew Sénégal responsabilité am la, te dina doon lu diis loolu ci moom, ndax dootuñu ko ko baal abadan. Ñaareel bi nga xam ne bëgg naa ko lancer appel mooy ñi nga xam ne mooy policiers yi ak gendarme yi ak magistrat yi, dañu delloo seen xel. Li fi xew doy na waar. Nee nañu dem nañu ba déposer ay plainte ci bitim réew, te plainte yooyu ñu ngi koy instruire. Nee naa li tax ñu dem déposer bitim réew mooy ñàkk kóolute ci suñu justice fii, ndax amatul. Man mii rek déposé naa 8 plainte ci justice, amul benn boo xam ne instruire nañ ko. Kon nan moo war a tax ñu demaat déposer foofu? Jaru ko. Waaye dama bëgg ñu xam ni à partir de février 2024 beneen page mooy ubbeeku Sénégal, ndax Macky Sall dina fi jóge te candidat am mënul am sax 15% fii ci Sénégal. C'est une page tournée bu soobee Yàlla. Bu dee nag dañoo nar a continuer ñoom ni ñu nekkee nii, di dóore, di tiire ci nit ñi, di gaañ nit ñi, benn promesse naa leen ko def ñoom, mooy à partir de février 2024 dinañu taxawal fii biir Sénégal benn tribunal spécial boo xam ne Crime yooyu rek lay juger. Amatul baal nañ leen de, parce que bëgg jàmm ci réew moo tax ñu naan ñu ngi baale. Waaye su dee da ngay bëgg jàmm, nit ñi continuer ci la ñu nekk di dóore di reye, nañu del rek ba xam fu muy mujj. Te bu boobaa amul dama doon exécuter les ordres, amul ni fonctionnaire kese laa woon. Kenn ku ne di nga ñëw taxaw ci kanam tribunal spécial boobu layoog moom. Te nit ñi delloo seen xel, Sénégal du Macky Sall. Naam, boo nekkee alkaati da ngay appliquer ay ordre, waaye na nga ko appliquer avec intelligence. Maintien de l'ordre amul benn rapport ak tirer ci ay population yoo xam ne yoruñu fetal, yoruñu dara. Amul benn rapport ak yóbbu nit ñi ci commissariat yi wala ci brigade yi, xaar ba guddi génne leen di leen dóor ay crosse fetal, di leen dóor, di leen gaañ ba ci di gaañ ci seeni awra. Loolu du maintien de l'ordre, loolu c'est criminel. Te ñu ngi koy def ci suñuy commissariat ak suñuy brigade. Ban rapport la mag maintien de l'ordre? Ñetteel bi mooy askanu Sénégal, ma leen di woo di leen ñaan. Gis nga, bu ñu fexee, bu ñu sàgganee ba rendez-vous 2024 bi ñu raté ko, du mab yonent, du mab gisaanekat, waaye li ma leer ba leer mooy dinañ ko rëccu. 50 ans encore dinañ ko rëccu. Dañ ko rëccoo woon, niñ koy rëccoo tey bi ñu sàgganee ba li xew-xew après indépendance. Du mbirum Ousmane Sonko, man contrat moral laa am diggante suñu diggante ñun ak askan wi. Géeñ naa ci sama borom ne duma leen mës a décevoir. Te à partir de février 2024 réew mi dina soppiku soppiku boo xam ne kenn ku ne dina ne ñun fan la ñu ne woon boobu ba léegi. Waaye loolu am na ñu taxaw fële, Macky Sall a ngi taxaw fële ne loolu du am ci Sénégal. Est-ce que dinañ ko ko nangul? Kon nañu takk suñu ndigg, yeggale suñu révolution. Ba ci ñoom ñooñu bokk ci APR wala ci Benno Bokk Yaakaar, ku ci sa loxo set, ci sa loxo set da nga am yéene ci réew mi, sa place mi ngi ci li war a defar réew mi à partir de 2024. Kenn tëjul la bunt, kenn tëjul la bunt. Nañu jiital réew mi ci suñuy bopp, nañu bàyyi di topp nit, parce que nit du dara. À partir de février 2024, Macky Sall lu muy doon ci réew mi? Su rombee sax kenn du xam ni Macky Sall romb na. Am na ñu ko fi jiitu woon nekk président, anañu? Kon lu fi jar yenn nii? Nit nag, li olof di wax, mën naa ànd ak yow daanu, waaye du ma ànd ak yow bërëngu. Bu leen nangu ànd ak Macky Sall bërëngu. Fi mu bëgg a jëmale réew mi, bu leen nangu mu boole leen ci. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox rendez-vous fan yi sur le terrain, incha Allah.
Réew mi bañ naa dootuñu na. Réew mi bañ naa.